Suuf yeeg waa takk de la République, ñooñu moom.
Ay surtout yàq nga deru gaa yi.
Ñooñu moom.
Yàq naa sa der. Les journalistes ça chauffe.
Ñooñu moom Du ma sawar ci seeni affaire ndax comme Yàlla dogal na.
Waaw.
Sama maam nee na ma indépendance.
Non, concept boobu moom mënutoo ko.
Journaliste ça chauffe yi.
Sama maam nee na ma indépendance.
Waaw.
Nee na ku ne yaa koy wutal sa bopp.
Dëgg la.
Maanaam baatu indépendance boobu ñi ñuy wax ne ku nekk yaa koy xeexal sa bopp ndax ñoom projet bi daanaka mën la njëkk harcelé.
Moo am solo. Yaa ko def sa bopp. Dëgg la. Waaw.
Di ma carte carte. Fekk nañ ma sax buntu police di ma saaga ay ndey.
Dëgg la. Gis naa lépp.
Waaye yëpp mën naa ko régler sama bopp.
Waaw.
Léegi ba Yàlla dogal na da nga may tudd keroog, dégg naa am ku ma tudd ci plateau, ñu ne ko no bu ko tudd, bu ko tudd.
Ah bon?
Ma ne waaw, ma ne leen ah alhamdulilah. Ndeke Ndeke ràcc baax na ci laax bu tàng.
Cuuraay dëmm nga léegi.
Waaye xam nga kenn ki dañ doon jiiñ ne dafa jege Antoine, mooy Ngóone sama xarit bi. Nee nañ ku jege woon Antoine Diome la.
Waaw.
Ba ñenn ñi sax naan booyu Pastef yi ñu doon jàpp yu ci ëpp moom lañ ko tuumaal.
Waaw. Waaw, loolu tam amoon na fi.
Moom lañ ko Naan moom la woon. Moo doon ànd ak ñoom, moom ak lii. Léegi moom kaam feeñ na parce que nee nañ koo xam ne ci force de sécurité et de défense yi moo ko takk.
Waaw, loolu tam am na fi.
Ña ngay harcelé wu ci kaw waaji sax sañ na nag gis ko la neex bëgg ko nga takk ko, loolu am na ci sañ-sañ.
Waaw, loolu moom am na ku ne am na
Mais dama ne kaa yi am na ci koo xam ne moo gënoon a siiw sax ci ñoom, pour bañ a tudd turam.
Waaw. Waaw.
Te doon benn xale jigéen buy sol tengaade te daanaka Sahara lañ koy dakkala dëkk yam, mais bi problème yi amee, affaire yi tàng.
Après nga wax ma ko ci suuf. Xaw
Waaw, bi problème yi amee, affaire yi tàng, kooku fesul bu baax.
Waaw.
Benn agent bu police moo dem doxaan ko.
Ah.
Xam nga lu tax bu doxaan ko? Stratégie bu mu tegoon pour bu gaa yi réunion pour lakk dëkk bi, pour gel bi man ko joxe formation yi.
Ah. Xanaa kon li ma wax nii sànq kon.
Dama lay wax rek, waaw, xam nga force de l'ordre yi moom yëpp boo jaay yëfi saay saay moom.
Abdou Nguer yaa ngi woon garaaw. Waaw, ñoo gën a wuyu.
Dama ne la Dama ne la dañ lay infiltré.
Infiltré.
Abdou Nguer, c'est de l'infiltration.
C'est
Kenn ci ñoom Nga xam ne bu
renseignement, oui.
Infiltration la.
kenn ci ñoom, benn ci agent yi moo dem dugganteeg moom.
Kii Lamine, yaa ngi dégg micro bi.
Pour rien que bu booy réunion ba nga lakk dëkk bi.
Oui, mu yëg Kee jaay ko ko.
Kee like xam nga diggante am bëggante.
Waaw, bëggante, waaw.
Pare da koy tegal affaire yi.
Xam nga bu waxtaan bi neexee.
Affaire yi.
Boo ko neexee mu saraxal ko.
Commissaire.
Dégg naa la.
Avertir le commissaire. Ñu def descente, taxañ leen ñaf ci kaso bi, jàmm na ñooy. Parce que ñoom alkaati yi dañ lay infiltrer ci mbindaan.
Waaw.
Mën nañ la infiltrer ñëw liggéeyal la jànq kii, liggéeyal la sa boutique.
Wala manœuvre.
Mën nañ ñëw def dof.
Waaw.
Mën na ñëw mbëgganteeg yow. Mën nañ ñëw di xale bu jigéen, kenn ci agent de police lay doon, jële ko dëkk ak dëkk. Mu ñëw ci dëkk bi, fréquenté ci hôtel bi, gis la, dugganteeg yow, dealer nga.
Wala nekk ci milieu yi.
Système yooyu dañ koy joobe. Du ñàkk.
Jaare ko ci femme.
Voilà.
Cey femme.
Léegi nag boo demee daan nga def loolu.
Cey femme.
Dem nga ba projet bi gis nga ni mu ngi bëgg a ñor. Nga rocceeku ca daw rangé wu songu ña nga doon ña nga daan yóbbul information yi. Nga daw songu leen.
Abdou Nguer wax lu garaaw.
Gars yi noonu lañ joobee.
Abdou Nguer te
Dañoo dugganteeg waa APR yi, ñu leen di defal teraanga.
Dil bu set a ngoog.
Di leen defal teraanga. Ñenn ñi sax mas nañ def partenariat benn télé, benn site.
Dégg naa la.
Sans limite.
Oui.
Borom sa xarit la.
Bu baax, yow xam nga ko.
Bu fekkee da ngeen di waxtaan, da nga koy laaj kan moo jëloon sans limite. Tur sans limite dem régler ci benn partenariat ba nar a indi coow. Moo tax man xam nga du ma harcelé wu ci kaw jigéen, waaye Dama ne ñoom seeni mbir dañoo dem at waa kër Macky Sall yi, waa kër Macky Sall ba leer na nguur gaa ngi wàcc.
xam naa ko. mooy kenn Ba sori. Ñu arrière.
Ñu oroceeku.
Ñu dëpp.
Dëgg la.
Songu nag ñoom Lat Diop ak songu ñoom Farba Ngom, songu ñoom, parce que ñoo doon cible yi.
Dëgg la.
Xas di kii, gars yi partagé.
Partagé.
Laa la bëgg a wax.
Sall fayul fii ay salaire Walf.
Waaw, Pastef xam nga nu ñu fonctionné, waaw.
Dëgg la, oui.
Xam nga fonctionnement.
Abdou Nguer dafa laal fu baax.
Xam nga fonctionnement Pastef.
Li ma nee tekk dama non dama jombi ma dama ne tekk parce que li ma bëggoon a wax te mënu ma ko wax, Abdou ma koy waxal.
Non, xam nga
Abdou, allez-y.
Fonctionnement Pastef bokk na ci.
Waaw, lan?
Boo jugee ci baar bi.
Waaw.
Naan bay tërëf.
Oui.
Ne Sonko ko sell la. Ñu dugal la ci jàkk ji nga jiite tisbaar.
Est-ce que yaa ngi dégg fu mu
Maa ngi koy dégg kay, da lay setal.
Boo jugee ci jàkk ji.
Waaw, waxaat ko.
Julli ba wér de def ne sama waa ji yor kurusam di génn.
Oui. Oui.
Nga ne Sonko de wërtoon dem Sweet Beauté. Ñu ne ca baar ba la jógee. Kii du nit ku baax. Ñoom nii la.
Dëgg la.
Loo ne woon ci waa APR di leen ko wax, di leen ko defal, jékki-jékki nga xëy dëpp sa manto, gis nga Fouta Tampi sama jigéen bi.
Ñu la
Gis nga jékki-jékki na rek Def nii.
Alala. Temps mi ngi jaay géej ak mi ngi jaay géej ak yéen léeg-léeg mu jël njool.
Waaw, sama waay la. Te buñ daan dem projet Adji Sarr def, am na benn jour boo xam maa ko jëli këram ci taxi, ñu demandoo. Léegi cuub na. Xam nga rek affaire yi gars yi def nañ ko ne yaa sey la.
Boole ko ay jooy.
Ñoom samay xarit lañ yoo xam ne gis nga rek boo génnee fii dugg fii daal ku baax nga.
Dugg fee Ñu ah Mimi Touré ngi nii.
Ku baax nga.
Sunu yaay ngi noonu.
Da nga lay partagé, di la Di la doxantoo.
Di la aimé. Doo doxantoo.
Léegi nag xale jigéen yi saa suuf saa suuf xam nañ si bi, parce que xam nañ ni ñi alalu borom barke la. Xeex nañ ba pare.
Gâteau bi jor na. Affaire yi cool.
Lay ndongo
Man ma ñëw.
Doo borom barke lañ.
Parce que am na ci koo xam ne man sax du ma jëw.
Oui.
Ngóone bi affaire yi tàkk ma am na benn jour benn commissaire interpellé ko bu dugal ko ci oto bib bi. Après ñu génne bàyyi ko mu dem.
Boobu fi zig la, Ziguinchor la.
Du leen Du leen wax lu fa xew.
Maa ngi nuyu. Maa ngi nuyu sama benn xaritu imam bu nekk France.
Du leen ko wax.
Maa ngi ko dossier boobu daf ko maîtriser.
Du leen ko wax.
Dossier Ngo daf ko maîtriser.
Da nga ko codé foofu.
Dama ko dee, moo tax ma nuyu ko ndax mi ngi may seetaan nii en direct. Sama xaritu imam, yow sama rakku imam nga.
Du leen ko wax.
Mais kee c'est mon frère imam, ma nga France. Dafa maîtriser dossier Ngo.
Du leen ko wax léegi.
Du ko wax.
Mu ne pat.
Waaw.
Affaire yi dem.
Ñu fee tamit, ñee tamit na pat aussi côté bee.
Voilà.
Na pat.
Ne pat.
Ñëpp na pat def silence.
Léegi nag comme dem na.
Sama kanamu seytaane bii dama ko ragal. Ay sama kanamu seytaane bii, Lamine, Lamine bu zumee sama kanamu seytaane bi, ay bii kanamu seytaane.
Antoine lu ko
Jumee zumee ci kanamu xëy kii Lamine tam bëgg na ay wax. Sama kanamu seytaane bii.
Mu dóor la affaire bi.
Waaw, ma sama kanamu seytaane ma def nii toogaay Jésus. Ah yow xale baag may zumee toogaay Jésus Christ bii kanamu seytaane. Abdou Nguer dama ko bëgg. Abdou Nguer meilleur chroniqueur. Abou Diallo va te reposer. Djiby Ndiaye va dormir. Abou continue. Quel kanam de seytaane de Aïssatou Diop Fall, la mère bu perte de seytaane. Abdou déroulé nga, tu expliques encore.
Léegi nag comme ñoom gis li ma lay wax rek, projet bi dem na ba ñor.
Oui.
Te ku ne xam na ni intérieur.
Oui.
Ngoone am fa woon sens interdit. Man intérieur dama fa doon dem, damay bañ a tudd ay tur biir intérieur, mais ay kilifa yu mag dama dem seen bureau ñuy waxtaan. Léegi la preuve que nag gis nañ affaire yi ñor na, xeeñ na. Waa Pastef moom neel ku sell ki rek yéen seen problème ñoom xool amul problème de. Neel Ousmane ku baax la. Seydina Ousmane Sonko boo ko xasee wax. Jàkka ji nga jóge wala ci baar bi nga jóge, yow jubala direct ci jàkka ja. Nga liqaam timis tàkkusaan da ngay jiite. Mais jugee ci jàkka ji neel sëñ Ousmane naa neel waru fa woon dem rek doo jiiteeti, kenn dootu la faale. Boo nee xaala laaw sax duñ la lijjanti.
Dëgg la.
Ñoom nag xale jigéen yi male dañoo male dañoo muus, ñu jékki-jékki rek def seen benn association bloc. Il est très malin.
Def
Def benn bloc dem dóor patriote yi. Moo tax Azura di xataraayu di say.
Xam nga Azura mooy que gardien du temple.
Xale jigéen yi dañoo male.
Il est très malin. Mais Azura fi mu ne nii mënatu ko supporter parce que moom mu ngi doog a comprendre jeu bi doon am intérieur, mu ngi koy doog a xam.
Mais Abdou Nguer, est-ce que réeru ci géem bi?
Da koo Affaire da koo bett, da koo bett.
Réer ci géew.
Affaire da koo bett.
Non, affaire da ko bett, réerul ci Dafa bëgg kër gi, dafa
Non, réerul, da koo bett.
Am na war.
bëgg kër gi.
Parce que Xam nga keroog
Am na war de te war baaxul.
sama lunette yi sonn naa.
Keroog ñoom ngoone bi ñu may attaqué cybersécurité di saaga sama ndey.
Waaw, maa ngi toog.
Moom moo ñëwoon di leen góoral. Ndeke moom sibul. Man maa ko njëkk a Azura, maa ko njëkk a xam Ngoone 100 000 yoon. Ngoone Saliou bu daan live, dama daan dugg ci live am ñuy waxtaan.
Nga ne ma.
Ma Azura maa la njëkk xam
Man Ngóone moo tax ma xam la.
Ngoo élément la. Nga ni.
C'est man Ngóone.
Dem leen DTV, dem leen DTV ci archive yi.
C'est-à-dire DTV, non, man présenté wu ma Abdou Nguer de.
Quoi, Abou Diallo?
Non, xam nga dama toog di ko seetaan.
Oui.
Parce que quand j'ai vu Abdou Nguer mu ne muy intéressant.
Oui.
Ma toog di ko seetaan ci DJ Yves.
Di DJ Yves.
Guddi gi mooy jour bi amee audition sur le fond dossier Adji Sarr. Ñu indi DJ, indi keneen, xaw ma Ndiaye si seen paa yooyu noonu. Nay leer xaw ma seen groupe boobu.
Ibrahima Diop, Ibrahima kii, Ibrahima Gueye nay leer.
Nay leer indi beneen, indi ay journaliste.
Waaw.
Ma gis lu ñu teg Abdou Nguer démonté ko.
Ah, Ngoné mi ngi fa woon.
Ngone toog parce que moom mu ñëw en tant que journal boobu Ngone safagul sàpp noonu. Boobu de mi raisin la quoi.
Da daan live Da daan live TikTok.
Boobu kiiwagul 100%.
Waaw.
Boobu kiiwagul.
Boobu Adhéré gul, dugagul, waaw.
adhéré gul sax. Ñu ne waa lu ñu wax Lu ñu wax ñu posé question Abdou Nguer, Abdou Nguer tontu leen ci code procédure pénale.
Mi ngi doon yëndu salle d'attente.
C'est-à-dire loolu moo ma yéemoon man. Mooy code pénal ak code procédure pénale. Le rôle juge bi fan la affaire yi yem. Affaire bi yéem ma noo xam ne ni gisuma sax booy jàng di ko expliquer. Aussitôt je me suis dit kii kan la. Après kenn di ko corriger, Ngoone ne ko non, arrêtel. Abdou Nguer lu mu wax ci lii rek lu maîtriser la parce que bi muy xale la fréquente tribunal.
Dëgg la.
Amul procès bu mu def fekkeewul. Amul procès bu mu couvrir.
Yàlla.
Ngoone moo def témoignage bi tax ma accroché wu ci moom parce que te man Ngoone Waaw, benn instant elle était autodidacte te nekk ci terrain bi ba pare gaaw indi information boo ko woowee wax information day dem.
Sama xarit la woon de.
Man loolu Ngoone loolu la ma defal. Mooy période yi coow yi amee affaire Covid bi nii mooy médecin yi. Biñ fi attaqué asu soxna. Affaire asu soxna xam dañ ci bëggoon diaboliser médecin yi ak sage femme yi. Am ñu ci créé xaw ma ñoom Aliou Sané créé ci benn affaire. Kuréel boobu noonu di def xaw ma zéro lan ak yooyu. Te bi ñuy xeex Covid bi ñëwuñu. Boobu aw ma fu ma waxee Ngoone moo ma jox Dakar Buzz ma toog wax fa.
Léegi nag Abu bala ngaa ñëw.
Donc pour wax la ne amoon nañu boobu relation.
Ah, léegi bàyyi, parce que Abdou Nguer dafa taxaw fu dëgër. Abou, yow yaa ngi ñëw.
Non, foog ma leeral loolu parce que il fallait que ñuy joxe Abdou vrai, ñi xamul Abdou Nguer.
Waaw. Voilà, ñu non. Abdou Nguer dëkku.
Wan leen ni Ngoné moo njëkk a tagg Abdou Nguer ci perspective am, ci
Ak ni ngay diaboliser tey.
Voilà.
njubam, ci leneen. Man ci Ngoné laa
Li nga jëm,
Ak ni ngay
wóoloo Abdou Nguer
voilà.
diaboliser tey.
Léegi nag léegi nag Abdou
pour sama xam la nii.
Man benn instant sax man Ngoné mas naa ko sauver ci problème MC Niass audio ya.
ñëwal ma ci kan
Man xam nga du man maa jël sama téléphone ba mu gée.
MC Niass benn.
Waaw, xam nga MC Niass bii doo génn naan laaj leen Ngoné Saliou déglu na audio yi. Man maa jël suma téléphone boobu Ngoné ngi Dakar Buzz, ma woo ko, ma ne ko Ngoné, MC jëfam ji bu mu la ci dugal, parce que bu la ci dugalee ëllëg mën na rocceeku nga des.
Ah bon,
Lii da laa ko waxoon. Ana MC rocceekuwul daw, ku fi des jeex na.
Daw. Ngoo.
Parce que man da Yàlla dimbali na ma ba waaw, xam nga moo tax ma ne Azoura dëgg la xataraayoog yi, mais comprendreul, xamul dara nag, xamul dara, musul de,
Ci Yàlla lii. Waaw. Azura gémbe ko xamul na ndeysaan sama xarit bi xamul dara.
Non, mais dafa sincère ci combat bi.
musul nga da musul.
Waaw, dafa sincère.
Non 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 non,
Non, dafa xamul jeu bi.
Mais gëm na xeex bi. Man dama gëm
mbëggeelu dof la,
Mais jeu bi lan la?
non, d'accord naa.
mbëggeelu dof la,
Abou Diallo bàyyi ma, Abou Diallo bu ma yàqal, Abou Diallo bu ma yàqal sama enquête ci kii.
mbëggeelu dof la, musul. Léegi moom fi mu ko yëgee, parce que bu demee ba yëg ne benn agent ci BIP moo takk kii wala benn agent bu waa ci BIP moo takk kii, te seen diggante gaa yooyu nekkoon xare ba dara, ndax policier ko saay-saay nag mënuñoo juboo.
Mu choqué wu. Waaw, policier mënuñoo jubóo.
Policier yi ak saay-saay yi mënuñu woon juboo, te saay-saay yi doon daal réew mi.
Oui, oui.
Mu gis kenn ci policier yi nag takk kenn kum jàppoon ne ci ñoom la bokkoon. Problème bi ne kur nag, mu ne lii ndeke munta noonu mën a nekk. Ndekete moom comprendre li xew.
Dëgg la, xamul li xew.
Ñi xam a ngi ne pat toog. Man Yàlla dogal Antoine man musuma ko gis, musuma ko jege, xamuma ko. Intérieur bu ma fa doon dem, ay commissaires yu fa nekk laa doon seet, wala ay agent yu fa nekk laa doon seet ci cadre waxtaan ak ni réew mi tolloon ak wuyu yi ko bëggoon a taal. Ci loolu rek laa fa doon duggee. Man duggee ma fa pour neexal wala waxtaan wala dara. Am lu ma jaaxal ci réew mi nag, maam sañ-sañ war faa dem. Ba tey jii sax buñ ma ko ubbiloon ma fay dem di toog di waxtaan di xam li xew ci réew mi.
Waaw. Oui.
Jamono boobu loolu laa fa doon wut. Mais ñeneen ñi nag xëy nag leneen lañ fa doon wut ba bëggante fekk leen fa mën na ne. Waaye dama ne Azoura moom comprendre système bi, xale yooyu di dox xamuñu, xamul xale yi, dafa ñëw rek doon seen góor te xamul ne man la njëkk a góoroo.
Mais kon xale yi kon xamu leen.
Xamu leen, xam musu leen a xam.
Kon xale yi danoo malin.
Xale parce que Pastef pour jariñu ci yomb na. Man Aïssatou su ma décidé woon pour jariñu Pastef, kon heure bi maay nekk seen meilleur chroniqueur ci kaw laay ne ban maa la fit, maa leen dàq wax, dàq leen gëstu,
Tekki nga. Oui, dëgg
Maag yow.
gën leen a muus.
la,
Mën naa wax ba suba état du ma porter plainte pour diffamation.
dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ñoom dañuy ñëw rek gis nga ñi ci yóbbu kaso seen boo yëpp, diw sàcc na, diw ak ñu naan a preuve yi ngay jooy. Bu Sonko deful intervention ci kaso bi ngay dee. Alors que nag ñoom comprendre nañ jeu bi ni mu demee. Booy joué nañ seen kaw, journalistes yi joué nañ seen kaw, alali borom barke lañ.
Ay alalu borom barke lañ. Dañ leen di jëriñ ñuy jëriñ seen bopp.
Ay ñii nga gis même ñiy publier livre rek, même journalistes yu góor yi ñoo raw yu jigéen yi,
Ah, pour comment ça?
ñoo leen raw parce que ñoom ñëpp dañ doon infiltré, dañ doon jëflante nguuru Macky Sall.
Dëgg la nag, yàgg nañ ko wax fii.
Gis nga dama ne les directeurs de Macky Sall ak les ministres nañu génne yi ñu doon defal ñii weer leen.
Oui, oui.
Léegi wax ji jeex, xam nga kii feeñ na parce que takk am na, Azoura ngay xataraayu na leneen génn nga xool.
Amoon nobante nag moom kenn mën ko retenir. Xam nga nag xaalis
Voilà, kenn mënatu koo téye.
Sentiment dafa bëri doole.
ak sentiment.
Abu siifal, Abu siif,
Mais nag c'est que bii c'est le cas de mbëggeel.
Dafa gél moom
non, Abu siif.
Puissance su mbëggeel nag moom loo codé codé mu décodé boppam.
moo tax day côté côté boppam mu gél la.
Mbëggeel dafa fort.
Te da lay bett nag.
Di maa li jéem a protégé de, mais neexoo protégé.
Déggoo ma ne la ku mën a dem, ku mën a dem ba say coéquipier wala boog say collègue da ànd association malfaiteur ñu toog di réunion di waxtaan, nga mën a woo sa far def ko haut-parleur, def ko haut-parleur sax de da koo teg.
Waaw. Waaw. Imam be am na sama imam bi nee na ak Kor Bassirou Gueye. Waaye kam mooy Kor Bassirou Gueye?
Yooyu mënu ma ci sori. Maa ngi nuyu sëñ Bass, procureur de la République.
Sëñ Bass
Xoolal nga mën a dem.
Non, du nañ ci génnee sama mag ci yooyu.
Waaw, ku baax la.
ah, mais nag moom tamit gars yi ñu ngi koy tëbal, ñu gars yi ñu ngi koy
Waaw, ñu ngi koy waajal.
Xanaa ay réforme la ñuy def,
mariner.
Réforme ba fa lañ ko bëgg a
Waa
réforme rek ko fa mën a jëlee de.
jaare.
fee la ñuy jaar. Non, mais gars yi yaa ngi koy marinade, gars yi ñu ngi koy
Waaye nag moom neewoon naa leen ndelum neen du ndelum neen de ndax
Non,
mariner.
du ndelum neen de ndax moo recevoir déclaration patrimoine yëpp.
am na
Waaw.
waaw, yëpp moo ko yor de.
C'est-à-dire Yàlla am na lu ko Yàlla defal nag, nañ ko moytu.
Abu daane la, Abu Nguer daane la, kii ñëw ndax maa ngi xool heure bi foo ñu xool dans 30 minutes ndax foo ñëw si investissement.
Sëñ Bassirou toujours coulé la.
Léegi Abdou Nguer daane la, Abou Diallo bu ma yàqal daane la.
Léegi pour résumer daal, pour waa Pastef comprendre ne à tout moment bombe mën na kalaate seen biir. À tout moment
Mais commencé na déjà, commencé na kalaate.
Non, mi ngi kalaat, mi ngi feeñ.
lu ñu yëgul woon mën nañ ko yëg à tout moment nag. Parce que man nag man moom Seeni information ak seeni lu ñëwul ci penc bi du ma ci wax.
Waaw.
Waaye pour xamal leen ne leen xale yu góor jigéen yooyu ak xale yu góor yi ci réseau yi ak chroniqueur yooyu nga xam ne ñi ngi ne ci projet bi, taxu leen a jóg, ñoruñu leen. Te boo xoolee ñoom la ñuy nommé, ñoom la ñuy teg ci instance yi. Boo yi doon taal, boo yi doon toj, boo yi doon yàq, boo yi duggoon kaso, dañ leen a fàtte.
Waaw.
La preuve que Modou Gueye bi bokkoon ci force spéciale, Modou Gueye ki ñu ci doon tudd noonu, dañ ne moom lañ jàpp.
Modou Gueye. Waaw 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 waaw.
Pourtant ingénieur la, ay dafa diplômé, mais ba tey kenn joxu ko dara. Ñan lañ no? Ay journalistes yi leen doon jàppale, ay chroniqueurs yi leen doon jàppale, ay chroniqueuses, ñoom la ñuy jox, ñoom la ñuy téye parce que ñoo yor wax ji.
Ay mbir.
Mais ñu yoroon jëf ji fàtte nañ leen.
Kon ñu ñor wax ji
Ñu yor wax ji lañ nommé, bàyyi ñu yoroon jëf ji.
ñoo jëf ji.
Mooy ñi doon xataraayu, ñi doon rayante fii, génn seen camion, ñooñu amuñu dara. Heure bi koo ci gis da nga koy yéene sarax. Looloo tax nag projet bi ma ne à tout moment, à tout moment bombe mën na jóg.
C'est grave hein.
Gis nañ fi benn xale bu jigéen bërki démb, pour jeexal foofu, vidéo la def, maa ngi vidéo bi, ne Aïda Mbodj daa jël deer jox rakk ju rakk bu góoram, jox jabaru rakk bu góoram, jox doomu rakk bu góoram ci benn kër mu financé leen.
Waaw.
Xale bu jigéen bi nee na moom mu laaj amut, joxuñu ko, mu taalal ko live, maa ngi vidéo bi.
Yow lay wax ni.
Mais yow dégg naa nga ne ay dang lay lijjanti.
Ay waa doon na woote fële di laaj samay info, di laaj vidéo bi. Xam naa jox nañ ko ko, diglu na ko, day jënd glace parce que
Non, yow amagoo kii tem
Waaye yow.
waaw, du di jënd glace.
Non, c'est Abdou Nguer moo dul wax nonsense.
Non, xam nga Abdou ne ndaw si.
Waaw,
Xam nga Abdou daf ko leeral.
Ah, dama dane ndaw
ne ko ndaw si.
Dane ndaw see.
see.
Xam nga Abdou problème am mooy cyber du ko gaaw a kii, moom day woo ne ndaw see.
Non, du ko dina yéex.
Moo tax ay déglu na ba mu dégg, mais bu déglu woon loolu dina ne xale boobu mën naa ko yaay
Waaw, non, man tuumaalu
ak
Dafa gaaw ci ay yaay ak ay
ma ko
ko maam bu ko dee sénégalais yëpp jóg.
maam de, dafa gaaw ci ay yaay ak ay maam.
Mais sa seetlu ngeen ba nga duggee ci Aïda Mbodj dama ne pat jënd glace man.
C'est-à-dire danaan la.
non,
Waaw, yow sa kii la.
Man en personne damaa jënd glace. Man sama bàjjen te daf maa ñeme.
Waaw, non, mais non,
man sama maam la,
Man de
stratégie
sama maam la, maam national la.
mooy jàll ci affection.
non, xam nga déggu la, dama ne la stratégie li nga wax mooy man dama lay artu ci moom parce que Moussa Aj dafa jaar.
Ne la xale bu yara dukku nga. Da nga mën toroxal mag.
Mu ngi nii, xam nga, xaaral,
Foofu ngay si waaw. Waaw.
Moussa Aj dafay jaar suñu benn xarit.
xam nga man de duma waxantu.
Waaw. Waaw.
Vidéo bi la doon laaj ci man.
Ma gis ni sa càmmiñ la nag, li may wax dama am fu ma ko teg, sa càmmiñ la, te boo weddee ma teg preuve. Bi mu ñëwee dangaa jël carte d'identité jabaram, bosam, bu doomam, bu da nga génneel ko ci 2 millions.
Oh oh.
Ndeysaan,
Moom 2 millions, jabaram 2 millions, muy 4 millions, doomam 2 millions, muy 30 millions, nga jox ko waa ji ne ko demal tàllal nga dem liggéey. Maman Aïda, doomi Bawal nga comme man.
leer na. Nee naa la à tout moment bombe mën na kalaate Pastef. Ay bombe nag, du bombe benn de, ay bombe mu ngay nelaw Pastef.
Mais bombe des bombes.
Chaque instant benn mën na kalaate parce que seen DG yi, seen ministres yi, seen lii yi ñuy def ci suuf. Xam nga lu tax, xam nga tax ànd pour jeexal, ànd ak àndu wuyu wóoru, waxuma kenn wuyu la nag.
Waaw waaw, waxoo kenn woyu.
Soo joxee wuyu bu ndaw bi bàyyi, boo joxee wuyu bu mag bi bàyyi bu ndaw bi, bu ndaw bi génn. Moo leen dal ci 100 millions yi.
Waaw, parce que boobu tamit kenn yëgu ko woon
Dañoo jël, dañoo jël, dañoo jël.
Ala c'est dommage, c'est dommage ba feeñ.
Yow imagine 100 millions, kii am 2 millions, kii am 500 000 rek, dëng dëng te ñëw na.
Non, sama xel waa ngi dëgg. Dëgg la.
Parce que booy saa Touba lañ invité mu toog ci suñu site ba fee, mu ne am na ko am 2 millions. Xam nga dëng te ñëw na. 100 millions boo ko séddalee par 2 millions ñi am du bari. Mu ne am na ko am 500 000,
nekk collectif yi daa bari sax, man yëgu ma ne woon noonu la.
500 000.
Ba pare am ñu dugal turu jigéen.
am ñu dugal turu jigéen, ñu tudd ca may
Xam nga ñu tudd jigéen.
Turu jigéen,
ma turu
Turu femme.
turu femme.
jigéen, waaw, may mun a jéey,
Danoo faame.
Xam nga loolu dóor la.
may mun a jéey ay audioom génn
Góor.
Loolu dóor la.
mu naan séddale nañ ay 30 000 ak i xar.
Ak Wave. 30 000 dugal Wave ak xar.
Waaw.
Te may mun a bu leen fàtte ngalax yi waa yooyu yëpp am bomb bu ne tëf.
Fee Patte d'Oie 9 millions ya. Maire Ami Dia nag.
Te ndeket fekkee ndeke 100 millions yi rek lañ yëg.
Waaw.
Coutumière des faits.
Abdou Mbow interpellé na 800, waaw.
848 000.
Te à tout moment séddoo bi bu jaarul yoon, toog leen xaar. Parce que dama bëgg nag ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog Pastef. Ñun bi ñu nekk xale bu ñu doon fubal dañoo amoon benn attaquant bu ñuy wax Moustapha. Moom daal du sonn, ci buntu camp yi lay toog doxantu, bu bal bi rëccee rek mu dugal.
Mu saraxal ko.
Pastef yéen bu leen maanaam jàkkaarloog Pastef opposé leen yomb na, taxaw rek di leen déglu.
Ak yomb.
Ousmane nee na Pastef mooy problème mu Pastef. Lii la nag, lii la xam mooy séddoo bi bu jaarul yoon rek ndaw si génn na wax ndax amul deer. Léegi deer familial la ku fay dem mbooj ngay sant ci li mu wax. Léegi nag loolooy problème bi pour jeexal, loolooy problème bi moo tax Pastef moom yomb nañu opposé, taxaw leen ci buntu camp yi.
Non, li ma naqari neex na ma.
Waaw, bal yi day ñëw ngeen di dugal sans problème.
Ah, man daal fi mu ne nii oui.
Léegi 800 millions yi nag, 800 millions yooyu Abdou Mbow dénoncé, bu fekkee am na buñ ko séddoo ku ci gën a néewle toog leen xaar ko, day génn.
Waaw. Day génn par force.
Bay ba nag buñ koy séddoo ñu jaar ko ci yoon.
Te 5 mënu te mënul nekk. Te 5 milliards yaa ngi ba pare. Pastef nañu moytu faam ak xaalis.
Ma jox la benn révélation nag, tey laa ko yëg, tey laa ko yëg.
Waaw, révélation. Lamine jëlal. Oui.
Nee nañ groupe Amidia ak groupe Diop Taïf, xam nga ñoom ñoo doon tamante dëmm ci 100 millions yi.
Waa jano.
Waa ñenn ñi nee na ñi ngi bëgg a dajee waxtaan fan yi, ñi ngi bëgg a tenir conférence de presse. Xanaa ñu yëg ma bàyyi ko. Nee na ñi ngi bëgg a boolewaat groupe yi pour mu doon benn, ndax séddoo bi mën a jaar yoon. Ci kanam fan yi di nga gis ñaari groupe WhatsApp yi ñu boole ko def ko union pour maanaam, parce que séddoo bi mooy indi problème, parce que Jóob ak waa këram amuñu, wala Jóob nee na dafa yoroon malade pour ñu faj ko, ñu dem ne ko xaalis bi dóor nañ ko.
Def ko union.
Sonko génne woon na ko depuis juillet. Jóob malaatam bi fajowul, Jóob xëpp ci poobar. Léegi nag comme affaire yi am na, Jóob nee na Azoura Fall dina ko rey baa mu rey ko, Azura ne dina ko rey. Léegi pour loolu bañ a am, dañuy def union, dajalewaat groupe WhatsApp yi, cumulé ko def ko benn groupe. Information bi nag jot naa ci bay boo ngeen tasaat groupe yi ni mu gën a gaawee. Waaw, mais ñu ngi pare sax fan yi pour def conférence de presse. Yooyu yëpp bu mu am bay boo ngeen dakkal ko, ndax yëg naa ko, lu ma yëg na siiw. Maanaam séddoo bi, comme 5 milliards tudd nañ ko, faaw ñu boolewaat groupe yi, ndax dañu bañ séddoo bi dëng. Ndax maire bii nu mu tuddati sax, maire mi Maïmouna Dièye mii ak ay millions.
Maïmouna Dièye.
Bis bu ngeen cumulé wul groupe yi nag, lu leen ci def yéen.
Man daal Man daal, Abou Diallo, nañ jàpp sama wax ji.
nag wasalaam.